Ousmane Diallo.
Waaw, état mu la ñuy waxal. Problème bii moom xaw ma ban mooy niil meedu bii.
Ñoom ñi le de ba tey jii dañu daal di mer ba futtu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo di commissariat bu Pikine. Njabootu Diop ak ñi nga xam ne ñoo di xaritu Mouhamed Taya, ñoom ñi de pareguñu benn yoon ngir daal di deltuwaat ginnaaw ci bileeg mbir. Idi Seck kenn la ci ay magam.
Yàqamte bi mooy lan? Ne état def liggéeyam si nu mu gën a gaawee. Waaw, ndax tey ji am na fi ay cas yu mel nii yu fi am dafa niil. Problème bi moom buñ ko ndaree niilal, ñun parewaat nañu pour lépp. Waaw, ndax.
Kàddu yooyu daanaka la kii di Cheikh Thiam daal di yëkkati, nekk xarit ci ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam. Mu ñi daal di xamal sax mer bi nga xamante ne si ni ndawi Pikine daal di nañ koy mer jamono ji.
Kuñ fekk circulation dañ lay rey.
Ëpp naa wax de.
Lan mooy ëpp naa wax? Bakkan bakkan la rek soxna si. Yoon daal na def liggéeyam. Sinon booy yi daal li booy di wax man laa lay jottali de. Police dootu fi wàcc di ramas. Da ngay raisonné nit sax mu bëgg a xeex ak yow. Démb am na ci ñoo xamante ne dañ leen doon expliquer naan leen bis bii nii suñu alal la, mais xeer lañ lay dóor.
Ginnaaw bu ñu jógee kër Mouhamed, wutali nañu kër chef de quartier bi nga xam ni këram ko dañ ko daal di taal ba pare daal di koy caxat caxatee. Fii nag dëkkandoo yi di dugg ko génn ngir daal di koy masawu.
Fi moo nekkoon salle
Mamadou Faye, délégué wu quartier bi, nekk bàyyi ci kenn ki nga xamante ne si ni jàpp nañu ñoom ñoo dóor Mouhamed ba mu daal di faatu, di wax ni am na ñu ko jotoon a deey pexe bi nga xam ni gone yi ñu ngi ko doon lal ngir daal di ñëw wutal si këram. Ci jamono jooje nag la daal di jël ay matuwaayam yu mat sëkk, daal di génnee njaboot gi kër gi.
Dañ ko tëjoon, dañ ko défoncé. Ñun yëg nañ ñu rek wax dëkkandoo yi wax, ñu dégg li ñu wax rek, ñu ànd ak ñoom ci loolu.
D'accord, léegi sa doom boobu ñu siy tudd policier bi, anamu? Mu ngi seen service.
Xëy na mu nga seen service.
Njabootu Diop ak njegeñaale ñi di Mouhamed bëgguñu lenn fi mu nekk nii lu dul yoon daal di def liggéeyam.
Donc yoon def liggéeyam, famille bi moom loolu lañ bëgg, yoon def liggéeyam.
Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Wéy ci biir xibaar yi ak loo xew-xew boobu, ndax waa police nag génne nañ communiqué, weddi wuñ nag ci lu wér cëng ni ñoom ñoo ko rey, waaye wax nañu ne nag dafa am lu gone yi doon tux loo xam ni dañ koy tere. Bañ demee foofee nag di leen jàpp, ci la ñu bañ ni kenn du leen yóbbu nag. Ci la jëflante bi tàmbali ba ngóor si nag mujj ni leen mënatuma nooy, ñu yóbbu ko kër docteur. Seen communiqué bi nu yónnee di wax li xew ni mu xewee, Omar Mbow moo nu ko tënkal.
Seydina Mohamed Diop dafa amoon jafe-jafe nooy, tax sax ay sapeur pompier yu ñëwoon ngir sowee ko sax mujjuñ ko def. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu police bi, lee ndaw dafa daal di faatu ca hôpital principal bu Ndakaaru ci guddig dimanche dem altine. Tax nag ñu indi ab médecin teg ngir ñu xool lan moo war a mën a faat Seydina Mohamed Diop. Moomee nag dafa daal di faatu ginnaaw ab xeex bu métti diggante police ak ab groupe bi nga xamante ni da doon tux ak it di jaay li nga xamante ni moom mooy yamba ci ab kër bi nga xamante ni dafa nekk ci quartier bi ñuy woowee Daaru ca Pikine. Xeex bi nag gën a jolli diggante police ak ndaw yoo Pikine ca buntu Pikine. Li waral lu nu mel nag mooy seeni ay ñoñ, ñoom ndaw ñi ñoo jóg ne de dañuy rek faagaagal auto police bi yaboon seen ay xarit ngir yóbbu leen, waaye nag mujjul antu bi ñu sukkandikoo ba léegi ci communiqué bu police nationale.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gouvernement Sénégal signé na ak benn société bu nekk Arabie Saoudite tudd ACWA Power ngir mu mën a nag xent xorom si nekk ci ndox mi ca Grande Côte ba, daal di koy nit ñi mën koo jëfandikoo ba di ko naan. Ñu ni 400 000 mètres cubes par jour lay doon, waaye ñaari pàcc lay doon. Bu njëkk bi pare 2027, beneen bi ci noppi yeneen 200 000 yi ci des 2030. Loolu nag 460 milliards lay jar, waaye lépp société bi moo koy indi. Bu liggéeyee ba noppi nag, Sénégal jënd ndox mi. Serigne Saliou Seck.
Déggoo la boo xam ne si ci atum 2022 la ko ñaari réew yi daloon a waxtaanee, muy réewum Sénégal ak bu Arabie Saoudite, di projet boo xam ne si day samp fii nii ci réew mi, di soppi ndoxu géej gi ba ñu mën koo jëfandikoo. Xayma koppar gi nu ci dugal toll ci 459 milliards ci xaalisu CFA, nekk financement boo xam ne si lépp Arabie Saoudite moo koy sàlloo, su ko defee soog koo jaay réewum Sénégal. Usine bi usine la boo xam ne dina mën a tibbee ci géej gi bés bu Yàlla sàkk 400,000 mètre cube ci wàllu ndox, defaraat ko. Loolu ñu nar ko amal ci ñaari phase. 2027 200,000 mètre cube bu lay doon bis bu nekk. Bu ñu demee ba 2030 itam naka noonu. Lii lépp nag bu yembee dina tax ba réewum Sénégal mën a nokkiwaat bu baax a baax ci wàllu ndox, rawatina gox yu ci mel ni Dakar, Thiès ba ci Petite Côte bi. Askan wi ak ni ñuy yokkoo saa su nekk, loolu tax ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Déggoo bi dox ci ñaari réew yi nag, diggante Sénégal ak Arabie Saoudite, jëm ci lëkkaloo gu am solo gi nga xam si amal nan ko ci wàllu jëflante.
Xarito wala sax diine ba tax financement bi ACWA Power mooy sàlloo lépp samp fii nii ci réewum Sénégal ba bu lépp yembee réew mi daal di koy jënd. Bu weesoo itam usine des Mamelles bi nga xam ne ñi ngi ci tabax gi, usine bi ñuy def ci Grande Côte bi dina tax ba ñu wàññi bu baax a baax jafe-jafe ci wàllu ndox, ndax ni ñuy jëlee ndoxu géej bi soppar ñi ko ba mën koo jëfandikoo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Commission nationale de réforme des institutions di CNRI, liggéey ba mu fi liggéeyoon nag, nee na dina ci am loo xam ni dina ko présenté président Diomaye. Loolu nag bu fekkee toog na ba noppi nag la ñuy dem. Moom mi ne woon bëgg na kon ñu wàññi dooley président, yokkal premier ministre. Am na luñ ci xalaatoon ba mu tegee ñu dem nag daal di ko koy yegge. Tey jii lañ ci doon amal am ndaje ak taskatu xibaar yi. Professeur Abdoulaye Dieye mooy rapporteur général u CNRI, ñu déglu ko ci micro Mamadou Sy.
Ni ñu gisee woon mbir yi en 2013, wane problème yi si amoon, tey bi nga ko wanee tey ñëpp lu ñu yaakaar ni tey la ñuy wax, tellement les choses n'ont pas beaucoup changé. Tey moo wane yi nga xam ni président jël na ko, li nga xam ne président dafa ni du ko jël. Ay proposition la rek, gouvernement mooy xool du ñu ni au lieu ñuy nekk di commencé waat di liggéey benn palais, nañu xool li fi amoon tekk stable. Bu fekkee arrangé gouvernement fi nekk, surtout que ñëpp dégg nañ ñoom ñëpp ñu wax naan dañuy def réforme institutionnelle te dañoo basé aussi conclusion des assises, recommandation de la CNRI. Ñoom ñëpp li si gën a fës daal, wàññi pouvoir président de la République, fexe ba mu pouvoir yu bëri mu bokk ak Assemblée nationale, bokk ak premier ministre, ba nga xam ni du nekk koo xam ni lu ko neex lay def. Yooyu yëpp c'est des propositions, mais vraiment du jeex, yoo xam ni moom lañu doon proposé fii pour suba, bu fekkee bëgg nañu def leneen leneen par rapport ak li fi nekk léegi.
Leneen loo xam ne ñu ngi ko ciy xaar ba xam dana ci sàkk pexem deet mooy saaga yi. Li ci mujj di ñaari jeeg yu doon saagante ci internet bi ba police woolu leen jox leen convocation. Ndax bu ñëwee saaga yi dana dakk, ndax mën na cee sàkk pexe nu mu koy awale jomaroon.
Ñi nekk ci internet bi di fa yëkkati ay kaddu yu ñaaw, dem sax bay saage ay kilifa, jékki-jékki ñu gis leen ñu ànd ak président de la République. Nguuru Macky Sall dund na lu mel noonu. Nguuru Bassirou Diomaye Faye nag war na moytu lu mel nii. Mooy gis-gisu kuréel bi nga xamante ne dafa loru ci internet. Amadou Gueye nekk njiitam.
Ñoo ñuy wax ne ay saagkat lañu wala ñi nga xam dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di ci def yoo xam ne yëfu ñàkk fayda la. War nañoo mën a xam ni que loolu ñuy def mën na retourner contre eux, parce que saagakat yooyu ñuy wax ci camp yëpp la ñu nekk, aussi bien ci camp wu état yi wala ci camp wu opposition yi. Te loolu nouvelle autorité yi nga xam ne ñoom tey ji ñoo nar a toog Sénégal, buñ ko réglé wul ñoom ci seen bopp, li xewoon ci Macky Sall mën na xew ci ñoom. Donc ñoom ils ont intérêt à ce que ñu réfléchir à trouver une solution à ça. Personne n'est épargné dans ce pays-là, personne.
Ndax lii dafa nekk yoon bu gàtt boo xam ne rek dafay tax nga am poste wala nga jege nguur. Ñu bari gis nañ lu mel noonu. Hachim Malick Ndiaye nekkoon fi directeur des TIC dafa gis ne nguuru Bassirou Diomaye Faye war na mën a def lépp ngir moytu erreur yi nga xamante moom la ñuy gisoon. Mu jàpp ne kaddu yu Bassirou Diomaye Faye mën na dalal xel.
Ay nit dañuy làqatu ci gannaaw ay njiit pour quand même di saaga mbaa di wax loo xam ne naka sa dul noonu, di ko wax ay nit mbaa ñu koy wax ay communauté. Loolu yaakaar naa ne nguur gi, ni ma leen déggee ñi ni ñu commencé teg seen programme daal, yaakaar naa ne mënul en aucun cas ñuy dem di far loolu ou bien ñu di koy appuyer. Loolu gëw ma ne mun na am. Waaw, gëw ma daal ne ñoom ak liñ ko ni ñuy waxee nii yëpp ak ni ñuy tëralee seen programme, que ñu dugg ci détail yooyu nga xam ne vraiment kenn nawloowu ko, ñëpp ko ñaawlu.
Muy nguuru Macky Sall wala sax kujje politique bi nga xamante ne Ousmane Sonko moo ko jiite, ku nekk wane na boppam, ku nekk am na ñoo xam ne dañu taxaw di la saagel.
Ci wàllu transport bi, ñoom itam ñi ngi xaar bu baax a baax président de la République bu bees bi, Bassirou Diomaye Faye, rawatina nag ci waxtaan woo xamante ne ni dana rataxal diggante bi bu baax a baax, ba tax ñu jàpp ni war naa am kuréel goo xamante ne nii kuréel gu sax la guy tege goo xam ne ca la waxtaan woowee di jaar. Ger gi nag mu daal di koy def farata ni mu ko waxee woon ci kàddoom yu njëkk ak tooge waxtaane kon lu jëm ci wàllu secteur transport ngir métier mi gën a mucc ayib. Mamadou Omar Ba.
Gora Khouma li mu bëgg moo ñu gën a réglementer secteur bi. Secrétaire général bu Union des routiers du Sénégal dafa bëgg ministre boo xam ni xam na transport bu baax a baax.
D'abord ñu am ministère boo xam ne bii ministre bi day am conseil yoo xam ne dafay bokk ci secteur bi. Travailleurs yi soxla nañu ay prise des cotisations sociales, IPRES ak caisse de sécurité sociale. Transport bi aussi bëgg nañ ko ñu ko assainiral. Ñi nga xam ne am nañu droit def transport de marchandise, ñu bàyyi leen ñu koy def. Ñi am droit aussi def transport de passage, ñu bàyyi leen ñu koy def. Mais ñi nga xam ne amuñu ci droit, dañoo war a arrêter. Ñu bëgg na priorité bi ñu assainir le secteur.
Pierre Baxam Gomis yore communication bu cadre unitaire des transports routiers bëgg ñu amal lël waxtaane bu baax transport ngir defar ko.
Mooy agence nationale Du secteur des transports routiers pour arriver à assainir le secteur. Secteur transport routier dafa demander un assainissement total, global et entier.
Dogaale gi ñu leen di dogaale ci tali bi, di leen laaj xaalis ak mbiru ger, priorité la buñ sukkandikoo ci Gora Khouma.
Dégg nañ président bees bi mu ne moom dina xeex ger. Bu fekkee loolu mu wax doon da ko def, kooku moom c'est le meilleur des présidents. Président bu ñëw fii Sénégal gi damay xeex ger, kooku nañ jàpp ne bu ko appliqué nag laa waxu mu ay wax, mais bu ko appliqué, c'est le meilleur des présidents. Ñun loolu la ñuy xaar ci moom.
Acteurs yi liñ bëgg mooy ñu appliquer ci Sénégal gi yépp système de paiement électronique, boole ci tarif infraction bu nekk ak matériel bi bépp agent buy taxaw ci tali bi yor ko.
13 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Reportage bi ñu jagleel ko feetu Pâques gi, quartier Ndiago ba nekk ca Malika, ñu bëri nee nañ ren ji nag fasuñu yéene dugg ci ngalax ndax jamono neexut te yëf yi seer na bu baax a baax. Du lu neex a wax nag, waaye metti na lool, waaye moo fi sës ndax mënuñu ko. Ñu bëgg nag municipalité yi leen daan jàppale di maire yi ñëw gaaw balaa muy trop tard. Reportage Aminata Ba.
Ci quartier Ndiago, ay porcherie ñu daal di installé ci kër yi doon lu gën a fës ci bile zone enclavée bu Malika.
Fii nii yëpp fee ñu romboon yëpp am na.
Fata Bella di yëngatu nag ci wàllub jaay ay porc, donte lu ni mel teewul nag mu am ay jafe-jafe koppar, tax nag ba ren ji bile mère de famille fas yéenewul togg ngalaxa.
Ngalax moom ren du ma defar parce que fi ma toll ni situation bi daa xaw a doy waar. Weer bi sori na, ma yoruma li may kiyee suñu mbaam dundal tamit mooy ñuy jàppale ci yeneen dundal yi. Da ngay bëgg a jëndal xale yére ak yeneen yi ak yeneen yi, xam nga boo ci naree boole ngalax.
Ci beneen kër boo xamante ni am na itam ab porcherie bi nag doon bu Benjamin Gomis, muy dund moom dong ak njabootam, moom itam mu nekk ci même situation bi.
Pour wax dëgg rek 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 rek, dara teewul liggéey, mais léegi liggéey tuñu. Non, ngalax moom bokkuñu ci. Mun naa ne c'est la première fois. Du bi cher na, xaalis amul.
Ñu wute lool ak famille Diatta mi nga xamante ne nag pare nañ lépp ngir daal di togg ngalax.
Dugub bee nga gis ne moom dañ koy dem woli ñoo arawaat ko tey.
Am nañu congelé. Kii dina defar ay plus de quatre panneaux.
Emma di xamle ne nag génne na lu ëpp 200 000 ci suñuy koppar ngir mën a joxe ngalaxa.
Ah, li koy seet na parce que ñaari soo tege dege ñëwagul, ñaari 40 000, saaku suukar 45 ak yi ciy dem. Ñu koy séddale fa waa koñ bi ak suñu ñu xamante.
Yile famille nag di am yaakaar ba tey jii dinañ jot ci aide sociale yi nga xamante ni municipalité bu Malika da ko doon amal ci fête Pâques yi ñu weesu. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Macoumba Bey.
Ñu tàmbaleeg.
Ñu tàmbale ko ak championnat local bi nga xamee ni daal dinay am leader bu bees. Tàmbale ko ci ki doonoon leader bi laata bile bëccëg di woon Jaraaf, moom mi nga xamee ni nag dafa daal di démboo ci digganteem ak Sonacos mi mu daaloon di fekki, muy ndamloo wala bokk match nul boo xam ne daf leen di freiner ci wàllum classement bi. Waaye nag kii di Malick Daf di seen entraîneur, moom li muy gën a ñaxtu moo di li nga xam ne ni moom moo di doxalinu arbitrage bi. Ñu teewlu ko ci micro yi Cheikh Anta Diop ak Idi Wane.
Ci match bi bëriwul occasion. Je pense que meilleure occasion yi Jaraaf moo ko am. Waaw, je pense que tey Sonacos am na benn occasion, je pense ci coup franc boobu bal bi dal ci barre bi, mais boo xoolee ci ensemble 90 minutes amul tir cadré. Donc je pense que la défense a bien veillé, la défense a bien géré son match. Mais li ma si métti rek, li may regretter rek mooy arbitrage yi, erreur yi muy def. Erreur sax parfois day mel ni ñoo ko tey. Arbitre bi, c'est lui qui avait arbitré le match qu'on avait joué à Dakar contre Sonacos, moom moo ñëwaat fi tamit arbitré le match bi. Et j'ai remarqué aussi, c'est les mêmes erreurs qu'il commet, parce que boo xoolee première minute, il a donné beaucoup de cartons, deux cartons ou trois cartons à l'équipe adverse, mais après gisuñu mu joxoon carton. Bëri na agression, bëri na ay faute pour ralentir le jeu, tuer le match. À un moment donné rouge sax laa bëggoon parce que mënatu woon muñ. Nga gis arbitre yoo xam dañuy am favoritisme fort fenn balaa ñuy ñëw, loolu c'est pas bien. Damay wax dëgg, li am fii la ñuy wax carrément. Man ko joué 17 match, 18 match, perto war nga mer. Ma war a sant Yàlla, mais niñ koy doxalee moo ma neexul et c'est le même arbitre moo ñëw arbitrage match bi. Mais vraiment tey moom l'arbitre a tout gâché quoi.
Mu doonoon Malick Daf kon ci li nga xamee ni moom moo di match nul googee ñu am seen diggante ak Sonacos. Maa ngi koy wax ci ndorteel bi, gannaaw match nul googu, kii di Tëngéej FC moom mooy daal di foqati kon place su leader bi, gannaaw ba nga xamee ni moom ci booram mi ngi fekki woon ki nga xamee ni moom moo di Dakar Sacré-Cœur ca stade Alassane Djigo. 2 bal ci dara la koy daal di daan ak yi le buteur di international U20 bi le di Youssouf Sagna ak Sidi Sow. Ñaari bi yooyu kon doy képp ci Tëngéej FC mu foqatiwaat li nga xamee ni moom moo di place leader bi ci kaw Jaraaf mi nga xam.
Xamee ni moom comme niñ ci ñaareelu place ci classement bi daan ci ñëwandi jubali fi nga xamee ni moom moo di foofee ca stade Djigali Bakayoko bu Patte d'Oie. Foofee nga xamee ni US Gorée kon dafa daal di dalal Casa Sport, daan ko 2 bal ci 0. Moom Youssouf Bodian te woon na bi lay jogante.
Vieux Cissé moo njëkk a dugal 17e minute de jeu. Ci ginnaaw sa Issa Ibrahima Diouf daal di dugal ñaareelu but bi ci 89e minute, di ndam bu am solo ci Gorée suñu sukkandikoo ci entraîneur bii di Moussa Diatta.
Bi ñu jógee suñu match contre Jaraaf, dañu mettroon accent bi ci liggéey bi parce que dañu perte ay joueurs. Soo seetloo depuis suñu trois dernières journées yëpp, ñi joué yëpp pratiquement c'est des juniors, des joueurs ñi nga xamante ne ñu ngi soog a découvrir ce qu'on appelle la Ligue 1, la compétition. Mais li may wax rek mooy on a un groupe, il faut croire à tout le monde et se mettre au travail.
Casa Sport daal di faxastalu ginnaaw bu mu teglee ñaari ndam, di saison bu jafe ci Ziguinchor yi nga xamante ni kon kii di Cheikh Tidiane Cissé mooy seen entraîneur.
Match yi ma ñàkk yëpp, kenn du wax ne du ma football, parce que moi je dis aux garçons: venez ngeen football, parce que football moo la fi ànd. Xale yi nañu wane seen bopp. Donc pour man, li ñu mën a xalaat mooy que bu Yàlla defee ba ñu taxawaat équipe ba mu wàcc, parce que loolu mooy njëkkee problème bi, ba mu wàcc d'abord. Année prochaine di ngeen gis équipe Casa Sports boo xam ne dina métamorphosé bu baax a baax.
Balla Djiba mi nekkoon entraîneur bu Génération Foot, nekkoon sax champion du Sénégal daaw, daal di rejoindre staff bu Casa Sports ci match bi. Kon toog na guléet ci banc Ziguinchor waay.
Mu nekkoon Youssouf Bodian. Bu ñu gënee wàcc ci classement bi, ki nga xam ne moom moo di US Ouakam moom ma nga doon dalal kii di Génération Foot ci 18eelu bëccëg bi nga xam ni ñoom ñaar kon dañu daal di témboo, ku ci nekk dugal benn but, muy match boo xam ne kon arrangé wul ñii di waa US Ouakam ak Ouakam, arrangé wul itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Génération Foot, ndax ñoom ñaar ñi la yëpp ku ci nekk soxla woon na ak poñ. Ci loolu mun nañ ci teewlu Jibi Fall, moom mi entraîneur u Génération Foot, mi ngi woon ci micro Mansour Ba.
Waaw, match la boo xam ni niñ ko commencé woon baax na ba bi ñuy jël but bi nekkoon nañ ci match bi, mais ñuy jël but boo xam ni dafa am erreur foofu noonu boo xam ni mënoon na ñàkk, waaye jéem nañu après daw ci bii bi ci mi-temps bu njëkk bi. Waaye bi ñëwee waxtaan nañu ak joueurs yi, xamal leen ni mënuñu def match bu mel nii ba pare di ñàkk match bi. Donc il faut que ñoom ñu gën a yokk li ñuy def, parce que bu ñu yokkee li ñuy def rek mën nañu am dara ci match bi. Booloo ko it bi ñu see 10 minutes ñu indi ay changement, parce que li ñu soxla woon mooy joueurs yoo xam ni dañu mën a am ay placement yu baax pour ñu leen di passe, ñu mën a yóbbu ballon bi ci kanam. Et loolu réussir nañ ko, parce que après équipe bi changé na, ñu dominer adversaire bi ba am ay occasion ba dugal deuxième but boo xam indi na coow. Mais arbitre bi nit la, nit la, jàpp na ni hors-jeu la, ñu bari nee nañu amul hors-jeu, donc nit ku dul juum amul, donc dañ ko koy concéder. Maintenant li ci des nag mooy dem liggéey war rek, préparer yeneen match.
Wax itam ci bile ndam nga xam ne Géejawaay moom daal dina koy am ci kaw Stade de Mbour, 3 bal ci 1. Tembo ci diggante Linguère ak Jamono Fatick, ku ci nekk dugal benn bi, moo waral ci classement bi kon Tëngéej léegi mooy nekk leader, am 34 poñ. Jaraaf topp ci am 32. Kii di Géejawaay mi daan Stade de Mbour moom ci ñetteelu place googee lay daal di des gannaaw 31 poñ yi muy daal di am. Ñii ñoo nekk ci zone rouge bi di Jamono Fatick ak Jàmbaar, kii am 15, kii am 14 points. Ci Ligue 2 itam ñu ngi doon doxal te tëjandi li nga xam ne moo di 18eelu bëccëg bi. Ñu jàpp ci tembo li dox ci diggante Ñambour ak AS Douane 0-0. Kii di NGB daan Demba Diop FC 2 bal ci 0. Naka noonu Thiès FC daan AGEL 2 bal ci 0. Tembo itam dox ci diggante Duc ak ki nga xam ne ni moom moo di Walidane. Makumba Bey.
Jërëjëf Pape Malick.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ci ak Abdourahmane Diallo.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web. Ñu tàmbale tour du web boobu ci IGFM, moom mi nga xam ne dafa yëgle ni njiitu réew mi Macky Sall dalal na tey ji Bassirou Diomaye Faye, mooy ki ko war a wutu, ak njiitu Pastef di Ousmane Sonko ci palais bi. Waxtaan bi nag jàmm ak salaam la. Bassirou Diomaye Faye ak Macky Sall daal di waxtaan dossier yu mag yi nga xam ni ci wàllum nguur gi la, waaye tamit nan la ñu war a mën a defee seen passation de service. Surtout groupe Futurs Médias bi di xamle ni ci audience boobu tamit Macky Sall daal na woon ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye ruq-ruqaanu palais bi. Ci loolu tamit jot nañu waxtaan te lépp ci kaf ak ree. Dakar Actu moom muy xamle ni ab collectif bu ñuy woowee Collectif des licenciés de Dakar Nav bëgguñu portugais yi ñu yeesalaatal leen seen contrat. Ñoom ñooñu ñuy xamle ni portugais yooyu amaluñu njëriñ réew mi. Li ni mel a tax ñu jàpp ni dinañu xar seen tànku tubéy ba ñu am beneen société bu bees bi nga xam ni moom mooy jël Dakar Nav. Ci loolu ñuy yokk di xamle ni directeur général bu CIRN Saliou Samb, ci 25 at amul benn directeur bi nga xam ne ñemewoon na fa def audit, moo fa def audit. Ci audit boobu ñu gis ni nguuru Sénégal ci 25 at 2 milliards rek la daal di am ci Dakar Nav boobu. Li ni mel a tax ñu jàpp ni CIRN lépp la daal di jaarle ci yoon. Ci Ziguinchor.
Foofu waa APS ñoo daal di yëgle ni liggéeykatu hôpital régional bu Ziguinchor dañu amaloon toogaanu ñaxtu. Seen toogaanu ñaxtu boobu nag, ñuy xamle ni anam gi ñuy liggéeyee moo leen neexul, waaye tamit jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy jànkonteel seen bërëbu liggéeyukaay. Loolu tax na ba ñu dëkkee bët saalum réew mi, seen wàllum faju matewul. Directeur hôpital bi nag di xamle ni def na kemtalaayu kàttanam ba lépp li nga xam ni mbébét la wala bokk loolu la syndicat yi bëgg mu taxaw ci, waaye muy yokk di xamle ni ku sa noon di sëlëm doo ma sa set. Leeral.net moom nataalu policière la daal di feeñal. Mu xam le ni ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci police te nekk ay soxna ñoo doon amal ab lël di waxtaanee taxawaayu soxna yi ci force de défense et de sécurité. Mu doon mbir mi nga xam ne jàpp nañ ni ginnaaw 1981 ba tey jii nii seen taxawaay am na solo, ndax bokk nañu ci ñi nga xam ni ci lu jëm ci wàllum kaarange dugal nañ ci seeni loxo bu baax a baax. RFI moom présidentielle Tchad lay xamle ni lu toll ak 10 candidat yi nga xam ne ñoom dañ leen dindi, ñoom li ñu bëgg mooy ñu reprendre processus électoral bi. Loolu la ñuy xaar ci njiitu Conseil constitutionnel. Ci yor seeni kàddu di xamle ni nguur gi dafa tànn ay candidat yi nga xam ni ñoom lay dajal, ndax xam na ni candidat yooyu diisuñu lu war a mën a tax ba duñu jàll. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.
Quartier vert tollanti gi ñu àndaat ci ak Youssouf Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Le 2 avril su jébbalee lenge yi président Bassirou Diomaye Faye ba pare, président Macky Sall nee na dina dem kon door liggéeyam envoyé spécial bu Pacte de Paris pour les peuples et la planète. Boubacar Dieng dañu wax lan mooy 4P.
Pacte de Paris pour les peuples et la planète, li ko tax a jóg moo di fexe ba am àdduna boo xam ni ndóol dafiy daal di jóge, waaye itam mu set ba bañ am benn gàllankoor ci doomu aadama yi, mu doon dund goo xam ni réew yi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw nañ gën a mën a am ay jumtukaay ngir jàkkaarloo ko coppite jaww ji, waaye itam lépp loo xam ni gàllankoor la te jóge ci fitna yi nga xam ne mooy am ci àdduna wërngël këpp. Liggéey bu yaatu lool, waaye nag Pacte de Paris xam na bu baax nan ak naka lay def ngir lu ni mel mu mën koo def mu antu. Si noonu ñoom ñi nga xam ni la ñuy woowee les 4P dañuy def li nga xam ni moo dajale lépp loo xam ni koppar la ajuwook lii di aide publique au développement, waaye itam ressource nationale jëm si investissement privé bi. Beneen mbir mu di nag lépp loo xam ne dañ koy def ñu xàcceendoo dorandoo doon benn. Si noonu réew mu nekk nag warul nekk di tànn ban xeetu xeex lay amal jëm si wàllum ndóol gi war a sax ngir aar li nga xam ni moo di àdduna wërngël képp. Réew mu nekk itam li mu war a def moo di jël ay pexe yoo xam ni da koy tekk ngir jëm si li nga xam ni moo di wàllum transition, indi ay coppite, waaye nag du fàtte lan moo ko tax a jóg, mu di ajiwook li àdduna bi soxla ak itam li nga xam ne moo tax waa Pacte de Paris xaatimoon benn déggoo. Si noonu teg nañu ab comité boo xam ni mooy saytu mbir yi nga xam ni réew yi si bokk ñu ngi koy def ak anam yi ñuy xeexee. Boobule comité nag bokk na si ñëpp ñoo xam ne ay partenaire lañu te am ay gët si anam bi mbir di doxee, doon ak pacte financier boo xam ni dafay woo njiitum réew yi wala ñëpp ñu bokk si bile Pacte de Paris ñu boole seeni doole jël ay dogal yoo xam ne dafay am doole loolu, waaye itam méngoog ak li nga xam ni bu ñu moytuwul dina dal ci kaw àdduna bi te mu doon ab jëya te nekk itam lu jàmp lool.
Boubacar Dieng, ab ville bu Sénégal boo xamante ni kon jeexitalu coppeeku jaww ji sonal na ko lool di Saint-Louis. Foofule jigéen yi nekk ca Mbuubaay ci Gandiolé am nañu ay jafe-jafe ci liggéey bi ñuy def jëm kon ci coppar ñi lépp lu bàyyeekoo ci géej bi. Ñoom kon am nañu gunge projet Waka Sénégal ñu fas yéene fexe rek ba li ñuy coppar ñi mën a baax, waaye tamit ñu aar bu baax a baax alam bi. Ousseynou Diop.
Ngir jàppale jigéen ñi nga xamante ni dañu yëngu jëm ci wàllu coquillage bi fii ci Mumbai bi, projet Waka jàppale leen ngir nag ñu mën a am li nga xamante mooy accompagnement ci wàllu technique ak infrastructurel. Fii ci Gandiol nag, projet bi li tax mu daal di jóg bokk na ci ñii di jigéen ñi ñu gën leen di yaxanal seen liggéey.
Mamadou Diallo mu ngi bokk ci projet Waka Sénégal.
Mooy képp koo xam ne da nga nekk groupement wala nga nekk organisation boo xam ne da ngay liggéey ci loo xam ne day am ay koom bu muy dugal ci biir njaboot gi, ñu xool nan leen di jàppale. Ci noonu la ñu liggéey unité bu toll nii pour jàppale soxna yi nga xam ne ay jàmbaar lañu nekkoon ci waar wi di liggéey liggéey boo xam ne yenn saa yi dana metti lool.
Ñoo amal itam ay formation ngir la ñuy daal di jëlee ci wàllu liggéey bi ñu mën ko gën a yaxanal. Bokk na ci li tax waa Waka taxawal programme bu ni mel, jàppale jigéen ñi ngir gestion bi ñu gën ko mën a xoolaat.
Momar Yacine Diop consultant la.
Coono googu yëpp, uti paañ ñenn ci ndox mi, baxal ko, weer ko, dafa métti. Ñu gis ne léegi loolu il faut mu changer. Comme Yàlla def na am nañu unité bu bees bi mel nii, léegi dañuy am li ñuy entreprise. Ni ñu ko daan doxalee dafay sensé. Léegi boo defee par ñoom dañuy am ay carnet, ay livret de compte yoo xam ne Yëpp lu ñuy liggéey ci lañ koy def.
Ñoom jigéen ñi nag jàpp ni lu jëm ci wàllu liggéey bi ak tabax bi nga xamante ni tabaxal nañ leen unité de transformation dina tax seen liggéey gën a yëwan.
Dieynaba Ba bokk na ci jigéen ñi nga xamante ni ñu nekk ci Mumbai.
Si suñu waaye xamuñu fu mu yegg si ñun, kontaan bi ñu ci am ak njëriñ bi ñu ci séentu, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Jigéen ñaa ngi sama gannaaw di yàkkamti woon nañ ko am, ndax dañu yàgg sonn ci paañ bi, di liggéey liggéey bu métti, xëy suba ba ngoon jot yënd ci taal bi di kasaŋ kasaŋ.
Unité bu ni mel ñu daal koy taxawal ngir nag lu jëm ci wàllu archi yi ñu daal koy mën a rënk ci bërëb bu ni mel, waaye tamit liggéey bi gën a njaxlaf. Mëbëtu Waka nag moo jigéen ñi mën a demal seeni bopp.
Ousseynou Diop ca Ndar mooy tëj buntu Quartier Vert ba si di ñëw ci benn waxtu bi, benn gox bi, ci benn planète bi.
Yegsi ci tollantik bonne santé, àndaat ci ak soxna Awa Mbaye.
Egsi leen jàmm. Am na ñu bari ñoo xamante ne bu weeru koor bi jotee dañuy am boru nelaw yu bari. Professeur Amadou Gallo Diop di ab neurologue di wax yenn saay loolu lan moo koy indi. Bokk na ci teel a yeew diggante 4 heures ak 5 heures ngir mën a jukk xëdd, naan ndox, lekk. Su boobaa dinañ mën a am lu ñu téye seen biir ci bëccëg bi. Situation yu mel noonu day tax ki nga xamante ne day woor du mën a am nelaw yu doy, te loolee nag boo koy def saa su ne mu far nag doon boru nelaw. Naan ndox mu bari tamit wala boisson bu saf suukar wala ay excitant mel ni café ak ataaye, loolee itam dina am lu mu wàññi ci nelaw bu am qualité ci weeru koor gi. Rax ci dolli ñam bu saf loolu mel ni kaani ba noppi niin, loole itam kenn diglewu ko, rawatina bu ngoon jotee, ndax nit ki yaramam temps bi mu waroon a jël ngir reesal ñam yi dafay yàgg loolu. Bu tëddee nag far am xërñeeñ, te loolee lépp nag day yéexal nelaw wala sax boo nelawee muy dagg-daggee. Lekk-lekk bu saf xorom torop wala mu saf suukar torop, loole itam docteur yi nee nañu soppuñu ko ndax mën naa yàqi nelaw. Nit ki nag bu demee ba boru nelaw yi bari, mandarga yi nii lay fësee ci moom: day yëg yaram wi diis loolu, di am ay mettitu bopp, wala muy gaaw a mer, wala muy fàtte, wala concentration bu mat sax du ko mën a am. Professeur Amadou Gallo Diop ne nelaw nag dafa baax si nit, faaw ñu fexe ba organiser sunu bopp ngir ñu mën cee am ay waxtu dalal sunu yaram. Naam sax solution dina jafe lool ci ay kàddoom, waaye li mu gis mooy nit ku nekk occasion bu mu mënti am rek na ci profito mën cee nelaw. Ñii bu ñu amee grasse matinée, sieste digg bëccëg gi, ñeneen ñi saa bu ñu ko mënee rek ñu fër bët ngir mën a dalal seen xel. Jërëjëf professeur Amadou Gallo Diop ci yooyee digle ki tegtal, moom neurologue la. Jërëjëf yéen itam ñu leen di soññati ngeen toppatoo seen wér gi yaram.
Ñu yem fii kon fàttali li ci gën a fës muy Bassirou Diomaye Faye mi Macky Sall doon wan tey ji palais bi. Demam bu njëkk foofee nag en tant que président de la République bu bees bi ñu fal. Lu jiitu nag mu war a jot kon ci léegi yi talaata ak jàmm. Ka faatu woon nag ci loxoy policiers yi ca diwaanu Pikine, njaboot ga nag nee nañ duñ bàyyi mu sedd, yoon day def liggéeyam mbaa ñoom ñu fayul seen bopp. Police indi nañ leeral ci yëf yi ni mu demee, ni gone yi nag ñoo doon tux lu ñuy tere, ñu dem di leen jëli, ñu lànk ni duñ wuy ji. Yem fii di leen gërëm bu baax a baax. Ci kanam tuuti kon Ndiaga Seck, gannaaw moom ngeen ànd ak Jean Paul Ndour, 22h lay doon ci xabaari français yi. Ñu fanaan jàmm.